Ci bépp xew.
Maa ko ñam ñamale.
Nga ni manit ma ñam ñamale.
Eh, yaay ñam ñamale.
Ñeeit ñam ñamale.
Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Wayoom ay dangay naan lekkaala say fruits.
Waaw, bu tàngee neex.
Bu seddee neex.
La fraîche mangue.
Nga ni mu yow.
La fraîche orange. La fraîche ananas.
Am na cocktail.
Jëlal.
Am na pêche.
Naanal.
Am na goyaab waay. Cey si la fraîche. Dama koy selfie.
Dama koy selfie. Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Ay waay.
La fraîche, jus la fraîche.
Jus la fraîche canette bii garanti na.
Garanti na.
La Fraîche am na macaroni, vermicelle, ketchup, mayonnaise, petit pois ak spaghetti.
Cey la fraîche.
Police.
Coup franc, penalty, but, VAR, match.
Naka moom jëla booy bi.
Waxoon naa la pour ñëw bi sob.
Booy, xool ni nga mel booy, tilim nga de booy. Doo jug ñu sang, doo jug nga dem sangu ji quoi.
Waaw, demal, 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 dinaa reer.
Ñu dem gaale, ñu dem gaale.
Bi sob, baal bu suba mënu ma dem de, demal. Maa gën topp la.
Xool naa koñ bi yëpp kenn gisuma, moo tax ma ñëw quoi. Démb nag ba lay indil booy bi, yaa ngi doon jooy sama kaw quoi, di expliquer. Nga naan da nga gis ay Ndeela Pa Diop di jooy. Dëgg la. Ça veut dire que booy li ngay def mënatoo ko booy, yaa ngi forcé. Pour jotul nga génn si lii quoi, nga delluwaat si ñun.
Oh, ce n'est pas le moment. Su jotee rek naa si génn. Jàppale nga ma ba fii, ngelawaay bu ko yàq. Démb sama yaram dafa daw. Booy, dara gënul metti si ba may dof. Gisuma sama yaay, gisuma sama baay, ñu ñëpp daw ma. Sénégal boo dofee kenn du la considéré, dañuy génne société bi, dof bi, dof bi, dof bi. Mais wër naa.
Mais Police, njëkkee woo ko fi te doo ko mujjee booy. Xam nga lu am solo bu am solo mooy wér nga, santal Yàlla quoi. Booy, Pa Diop ku la bëgg la booy. Chaque jour day ànd ak Ndeela di la wër si koñ bi.
Dëgg la, gis naa loolu ak Ndeela.
Comprendre nga? Te pa boobu booy gis naa ni boo génnee si lii booy da lay wutal job, entreprise mi da lay siy dugal.
Dëgg la.
Pour après booy doonu ñee.
Waxal naan ko, waxal naan.
Te lii booy, imagine nit ñi bett ñu si lii.
Waa,
Lan la ñuy wax booy? Kon est-ce que boobaa duñu ma boole si koñ bi ñaa feex yi booy?
neexuma, neexuma. Dama am
Booy yow loo fi def?
Booy, li nga fiy def laa
Eh, looy def fii laa la wax booy.
fi. Amul looy def fii. Li nga fiy def laa fi def yow kon.
yor bool, indi bool.
Di romb fii pour man yow da nga am mboq buñ man pour man da nga am mboq buñ tëj sax bu nekk kaso.
Yee da nga may topp kon yow.
Indi bool, yóbbu bool.
Kii nga doon indil añ ak ay reer.
Kii nga doon indi, ah.
Ah, ndeke doofo.
Ah, ndeke dof nga.
Yow mi ndeke wér nga dag ñu koy nëbb.
Ndeke dof nga.
Yow dara jotu la.
Leeral.
Kon sa dof dof lu bi. Nekkal nit dellu ci ñit ñi. Moo xool ko. Yow yaa amel nit ñi àq. Sa gel bi nga xam ne daa wër ba tànkam bi des ci tali bi. Yow yaa amel nit ñi àq rek. Côté yooyu la rek.
Non. Parce que li moo taxoon ma ne la bu fi ñëw.
Ok. Instant dama sant Yàlla quoi. Booy bi lu mu yëg mu siiw. Comprendre nga? Booy ñëwaatal si société bi. Comprendre nga? Pour sonn naa si lii quoi, te kii daf maa jàppale. Jugal ñu dem nga sangu ji, nga summi sa yére bi, nga sànni ko fële, nga solaat beneen teg. Te nga fi jeexal laas waan.
Waaw Fane Ndiaye, yow li nga ma nettali lépp xew na fi.
Nii dana demee Mati.
Dégg naa daal fi di dem na Amérique fa lamp yi tàkk bëccëg.
Papa ma ko yóbbu moo tax maa ngi wéet ba nga xam ni aka mu maa wéetal.
Fane Ndiaye, dama laa wër a wër a wër a wër ba sonn, mujj gi kër Aram jànq laa dugg toog fa ne mënatumaa dellu dëkk ba ndax benn paas laa amoon. Ma wëlbatiku rek yem ci sa fóotkat bi ci bitig ba laa doon dem.
Déedéet.
Mu daal di may joxoñ kër gi, ma ne nag Yàlla ñëw na te ànd ak bàyyi.
Yow Mati, xanaa yoratoo sama numéro?
Yow téléphone bi laa dugal fii di bojj, téléphone bi dugg ca gënd ga, ma àndaale ko gënd ga dugub ja bojj ko bojj ba keroog téléphone lan reere sun biir yi di seno di envoyé message di def appel manqué.
Keroog de téléphone lan reere.
Lii tax ma namoon la.
Waaw Fatou Ndiaye, lenn de laa la bëgg a xamal. Ma ne man dama fee bëggoon a toog ba wori. Mbaa sa jëkkër ji amul problème?
Moomoo yow loolu daa jar tàggoo Mati.
Ah, damay laaj di.
Yow sama digganteeg yow maag sa rakk Yàllaa weddi rek.
Laay.
Waaye yow fa ma la tegoon démb ba léegi fa laa la teg. Fi ma la dugal ci sama xol bi ba léegi yaa ngi fa. Dangay toog woor ba mu neex. Sama jëkkër amul problème. Sama doom yi ñoo sekk Mati. Ma leen di couvrir. Heure bu ma jotee ak moom rek xale yi ñoo tax ma jotee ak moom, waaye mën naa ni Sénégal moom maa fi gën jëkkër.
Yow day mas naa ne la jabar yàqal doom yaral.
Dëgg la.
Ndax dund am na, dee am na. Axru samaan la dund mu jug jamono te dee gi daa gaaw.
Dëgg la de, ay dëgg la.
Te bu ëllëgee boo yeggee Yàlla dina laaj noo sàmme. Nga naan ko ay dontu wori bii xappi amu fa, ay na mu ràbbu ko rek ngay dégg.
Dëgg la de. Gis nga nag looloo tax sax nag Mati sa ñëw bi gën maa neex, ndax Basir ak César jubóowuñu. Te su ma sañoon César ñëw ci kër gi, comme Basir a ngi fi te Ousmane dem na te ay doom baay lañ, ma sañoon ñoom ñëpp ñu toog fii ma njaboote leen. César moom amul benn problème, mais Basir moom bunta bàyyi, bu jàppee du bàyyi. Waxtaan na ak moom César ñëw ci kër gi. Bërki démb dañ doon xeex.
Xeex?
Waaw.
Yow ñoom ñaara dogoo genn geño, may seen bàjjen bokk ak seen baay ndey ak baay xeex.
Basir la de, Basir la rek.
Ana Basir?
Mu ngi néegam.
Basir, Basir, Basir. Fan Njaay fan mooy néegam?
Néegam a ngi nee ci ginnaaw.
Mooy fee ca gannaaw escalier.
Waaw.
Ana Basir? Basir. Waaw. Kaay dama laa soxla. Bu lijjanti loolu. Boo ñëwee di nga xam li ma lay doyee.
Mais moom gën a ñëw moom.
Doo def ko jàmm bay laaj ndax baa jàmm la.
Waaw, mais lan la moo xew?
Yow daal sa jikko ji ma la bàyyi woon ba tey yaa ngi ci. Bu lijjanti loolu yow daal mbër du sippi daal maas ngaa koy réer. Yow daal César mi nga bokkal genn gaño nee nga doo ko bàyyi. Police du bàyyi dóor.
Jarul nga may xool, man mii maa ko ko wax. Ndax bàjjanay baay waxal ak moom.
Mais nag
César dafa war a ñëw ci kër gi.
Yow César yéen a dogoo genn geño. Gis ko gis sa butit yi nga yemale lu tax? Kon na fa taa.
Mère Konawata dañoo bokkul dara.
Moom dañoo ko mais expliqué naa ko. Wérul. Le bête simple.
Allô Fatima, ça va? Ah bon? Yii a nekk fa. Waaw wuy ma mbaxal bi nag wuy ma bàyyi rek noonu bàyyi mu sedd. Damaa woor tey. Séeréer damaa woor. Dexaa nekk fa rek. Waaw baax na maa ngi ñëw. 5 minutes rek maa ngi ñëw nii léegi. Mais damay ñëw duma lekk si mbaxal bi damaa woor. Ci kanam may ma rek 5 minutes ma ñëw. Ciao.
Waaw yow.
Mais gisoon ni sama kanam damaa woor. Xaw sax wuy ma liñ doon waxtaan ba fàttewu ko.
Non.
D'accord, de toute façon daal gis nga fii ku la ëppalee lenn rek yab la. Te Junior moom xam naa ni ñaar moom kenn mënul dem bàyyi sa morom, mais doo xam fu muy toogee di la waxal.
Junior sama gain la, xalaatul dem ci mbedd yi naan daf ma héberger wala dara.
Ah man de su ma sañoon nga dem si mère Fane Ndiaye, bëgg na la torop te moo ngi insister pour nga nekk fa. Kii la moom sa rakk la, yow yaay xaw a mat yi tuuti ndax ngeen mën a nekk sa benn xarit.
Non, c'est pas que ay jox ma marché wala dara, mais dama koy sóoraale bu baax parce que daf ma sonal, tu vois.
Mais dala sonal, yow yaay magam. Kii la du sa mag de, yow yaay magam, yow yaa war a jël sa responsabilité.
Te sax yow mère, xanaa yaag sama yaay yeboo leen ma yeb bu tax da ngeen may yee ndax ay waxu César quoi.
Yow Basiré, yow yabaate nga de. Yow ñun ngay wax yaboo ñu yab ko, yow léegi ëppal nga de yow.
Baax
Yow mën ngaa bokk ak César benn baay nga ni yow du dugg ci kër gi. Yow boo bëggul sa mbokk kan ngay bëgg?
baax.
Kan ngay bëgg?
Yow moom da nga bàyyi problème yi nekk dëkk ba ñëw bëgg a régler fii mënul nekk. Ok.
Yéen boo leen bari woon sax mu metti, waaye ñetti doom kenn ka dem na.
Kenn tijjil koor.
Ah metti na nag.
Wax yow. Yow moom yow li ma la bëgg a wax yëpp dama koy fàtte.
Waaw.
Weeru koor nit ñi noppalu
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
nga si
Ñooy fi.
Ay na. Waaw. Mère Fatou Ndiaye, yéen a ngi ci jàmm?
Na nga def? Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Naka mu?
Ça va?
Ça va?
Badiane Mati, yaa ngi ci jàmm?
Bu ma ne yaa ngi ci jàmm.
Ah.
Sa kanam gi mel ni kàmpu yaraxe daga ba ndar nga naan bàjjen Mati.
Mais xool bi sax lan la?
Ah, du dara, da ngaa ñëwaat, dafa mel ne ñëwaat nga de.
Boy.
Ah.
Waxal la fi indi mu gaaw.
Waaw, kii ani Paa Diop?
Dafa génn.
Waaw, dama amoon information pour moom.
Ah, kii nag moo ma joxoon information Basir ak César ñu ngi xeex ca mbedd ma laa la wax, may dem marché mu wax ma ko ba ni ma sapeur yi ñëw na.
De mais dindi sapeur bi, dégg
Eh, xam.
Ah ok, yow yaa wax loolu. Loolu lu ñuy réglé ci biti man ak yow. Léegi nee nga mbedd yi doyatu la.
Lii lépp waxoon naa la ko.
Ah kon da ngay dugg ci kër yi di fen.
Waaw, garaaw, yooyu yëpp ay détails la, dégg nga.
Eh, léegi ban information nga indi?
Waaw, kii nu mu tudd Paa Diop.
Waaw.
Nee leen ko kii mooy lëfu footballeur bi.
Lëfu la.
Waaw, dof bi rek, dof bi kii la xam na ko, kii na dégg nga dof bi.
Dof bi lan na? Dafa gaañ.
Kii na waaw.
Waa dof bi. Kii kan lay wax?
Yaa wuy ma, xam nga kii kala.
Ah.
Police da nga génne woon ko.
Fan Ndiaye, da ngaa génne dof maladie mentale. Yow war ngaa def loolu, Fan Ndiaye.
Wax jooju gas leen ko.
Jaare yooyu lay def ak yeneen. Te yow mère, ma wax la benn affaire, munoo bàyyi problème yi nekk dëkk ba ñëw naan da ngay régler ci fii, munul nekk. Dégg nga mooy que wallaahi bi moo la nar a të.
Yow nag laa ñëw pour régler si. Dinaa la régler ba nga ne karaj ni montor.
Non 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 mère.
Sa bopp bi mel ni taabali borom Ndar.
Yow.
Fenkat bi looy def fii?
Lu sa yoon? Sa kër la wala kër Fatima?
De toute façon xam naa ne wax nañ la maa ngi fii, nga ne xam naa naa dajeeg moom ba xam lan mooy xew. Ne woon naa la yow fenkat nga, fu ma jaarate bu fa jaar, bu ma defee gauche defal droite.
Xoolal, na njëkk tey na mujj tey ma waxati fenkat, yaa ngi may dégg? Bu ma ko waxati ndax César ñëw na ba sama kër wax ma ne da doon xeex moom ak kii la ñoo doon xeex.
Fenkat bu mag nga.
Léegi man lu ma si mën, dama laa mës a fen.
De toute façon manière fenkat a ngi buy wax day patiner.
Waaye léegi maa tey.
Mais fenkat nga.
Maa tey.
Loolu da nga koy nangu, accepté ko. César ak Killa bu ñu doon xeex ma yëg ko.
Dañ doon xeex César ak Killa dañ doon xeex.
César ak Killa xeexuñu.
Dañ doon xeex nag.
Xeexuñu.
Ban César ak Killa doon xeex?
Loolu la ci.
Sob rek.
Ban César ak Killa?
Xanaa fenkat bi. Ma invité la ndogu ñëwuñu. Ba pare mu ñëw fi di taxaw di fen naa may César ak Killa dañ doon xeex.
César ak Killa dañ doon Te yow wuy ma, dangaa laajte, dangay noppi ma wax la, dégg nga.
Bul waxee noonu.
Damaa invité ndogu man ak César nar faa ñëw, moom ak Killa doon xeex. Léegi man lu ma ci mën moo ko gëmuma. César ak Killa dañ doon xeex, mën a xeexuñu.
Ban jour la loolu?
Samedi.
Samedi.
Samedi bi passé.
Samedi bële.
Samedi daal.
Waaw.
Pourtant c'est vrai, César ak Killa xeex nañ xeex bu metti. Dëgg la de. Waaw, pirip dib ba bari woon na ko lool, birib dib.
Kon jànk dëgg la, César ak Killa duñ doon xeex. Ba gaañantewuñu.
Loolu de wóoruma. En tout cas daal César ñëw na bëgg sama kër wax ma ko ne ñoom ñaar dañ doon xeex, sondoon na torop.
Xoolal, maa la toog, maa ngi jéggal.
Mbirib dib, mbirib dib, rayante nañ de, waaye ñii moom jubóole naa leen, jàmm dellu si Casamance, ñëpp am jàmm. Waaw, parce que Balla Gaye ak Lac de Guiers waruñoo bëre, ñaari doomu nday lañ. Got notel lii côté yooyu la rek.
Parce que man affaire bi dafa ma bett, mosuma la xamee ay fen, moo tax man mu jaaxal ma, mu metti ma. Mais def si mënuma ko sax sigg xool ko ndax loolu depuis loolu ba léegi maa yi ma comporté woon noonu, xaw ma ci woon noonu. Mais maa ngi jéggal bu baax, maa la waroon jël.
Mere woon naa la, dangaa bokk si man.
Waaw jeex na, de toute façon man sax dama doon ñibbi, mais kañ ñu yegg ci biir, Fatima ma ci biir.
Mbaxal boo rosi woon.
Mbaxal bi moo rek jàng.
Yu baax yu baax ba léegi ci.
Pour jógal nga sangu gars, yaa ngi nelaw rek.
Jigéen bu baax xam na nag ndekete ko waaw.
Jógal nga changé bu quoi, xam Gisoo ñoom Ibou Gayane, Ibou Colobane dañuy jàpp si combat bi, jënd ay yére pour jox la nga changé.
Bàyyi. Loo mën a police.
Eh police booy, yaa ngi waxtu yow. Si booy, li moo tax ñu naan dox du wér day tane de.
Baax loolu waaye.
Ah, yaa ngi waxtu.
Non, waxtuma sax de. Dara laa doon xalaat.
Oh.
Parce que booy lu ma defal dafa rëy trop.
Si.
Xool tout ce temps là sacrifice yi muy def sama diggante ak moom.
Mais c'est normal nag, xale bi dalaa bëgg quoi.
Si.
Mais boy, avant koor gi quoi, Ndella. Ndella, temps yaa ngi may daaneel.
Daaneel la.
Damay tëdd guddi di la xalaat. Ndella, nga topp dof bi, doo bàyyi dof bi nga ñëw si man ñu dund amour, ñu life lu neex.
Mais attends, je rêve ou quoi? Yow doomu ndeyu Poriche, nit ko nga xam ne dafa jël confiance am bi yëpp jox la ko, Lu mu xam wax la, lu muy def wax la. Yow yaa koy téerelee nii tey copine am nga ne da nga taxaw pour doxaan ko.
Ndella, ay affaire de xarit amul sentiment. Sentiment bu ñëwee, amour bu ñëwee, xarit jël ko nga tegee ko nele. Amitié day xaar, amour moo ëpp doole xarit. Comprendre nga? Te Ndella, ñëwal ma yor la, mën naa la teral, doo ñëwee sa benn morom. Modeste moo tax may dawal mboto bi nii, mais xam nga ni carrément yoruma lii kese.
Am nga lépp, man maa lay tax. Gis nga Podish na nekk fii ba Guinée Conakry, na nekk fu ko saf, mais guddi guddi fii lay fanaan si. Xam nga wax ji lan la? Du man ak yow, yàqamti ma dara sama àdduna yi nga. Podish dina ñëwaat te am naa ci yaakaar lool. Xam nga la laa bëgg yow, lu tuut te lu bariwul, bu ma la rombate ba ngay jéem a am accès ci man, ndax nit ku ñàkk fayda nga, amoo sax pudeur.
Je te jure.
Ah yee, kon loolu lépp jot na fay xew.
Non booy dalaa bëgg, dalaa jox bopp.
Kon am na ñuy bëggee ni ba léegi te yow umpale woon nga ni booy bi début bi bëgguma ko woon.
Mais
Mais xoolal léegi booy bi daal bu nekkul wàllu yu am na maami wàllu yu muñ kat la de.
Léegi nag yow gisoo, yow war nga mën a taxaw jàppale booy bi quoi, nga génn si lii.
Dëgg la.
Sumbi bu dof bi nga jël si yére yi booy, xoolal Ibu Kolobaan lu mu def, jënd ay chemise yu mool, jënd jean jox la.
C'est vrai.
Tànnal nga sangu nga changé wu.
Mais dëgg la, mais dama lay wax benn affaire: le bienfait n'est jamais perdu. Ba pare koo tax mu rey raxam fu mu jëm war nga xaa gunge. Mais pour le moment pareeguma pour gisante ak booy bi ak Ndella, foog nga am lu ma teg si loxoom.
Amul benn problème. Gis nga, comme nangul nga ma sol yére yi, damay kontaan si loolu parce que yombul quoi, xam nga.
Loolu garaaw mais garaaw na de, mais nag mënoon na nekk maillot tamit wala kii blouson.
Xoolal chemise yi. Ah.
Parce que sax ay affaire yooyu.
Génn si joueur yi, instant dama la def coach.
Ah, coach.
Guardiola.
Ah, kon joueur bu dof la woon, léegi coach bu dof la.
Bàyyi dof.
Bu yàggee ba nekk manager bu dof de.
Non daal.
Koor geeg yi nuñ koy dundee dafa ñaaw. Pour ñoom life bi noonu la, duñ ci musa noo topp seen.